Il faut ngeen comprendre, man waxuma ci waxu mazhab, man xadis Yonent bi saa sam la. Sénégal benn mazhab ngeen di àtte woo, benn mazhab kese ngeen di àtte woo yéen ñëpp, benn mazhab kese. Man li ma wax, waxu Yonent bi salaa salaam laa wax. Ku ko mën a jël nga jël ko, ku ko mënta jël nga def loo sentir ak mazhab boo mënti bokk. Xadis Yonent bi salaa salaam laa andi. Xadis bi xaw ma mazhab bu mu jógee, xaw ma Shaafi'i yi, xaw ma Xanbali yi, mais xadis bii laa andi teg ko ne xadis bii ku ci sukkandiku boo jumee ci bëccëg weeru koor da ngay continuer sa koor, après doo fay. Jeex na saafi.
Yi si ëpp boo déggee xeetu wax ji, bu fekkee ne boroom ki ko wax deful ay muqaddimaat wala amul lum leeral ginnaaw ba, da ngay jàpp ne masab bi dañoo ñëw di wóoteeg alxuraan wala di wóoteeg di jàngale loo xam dafa wóoteeg alxuraan wala dafa wóoteeg xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, masab yëpp, masab bu ñu ko waxee mooy loo xam daf lay ñëw di la jàngal alxuraan ak xadis rek, te ku lay jàngal ku ne fa mu jariñ la ci xalaatam, fa mu jariñ la ci xalaatam, ndax kuy jàngale ku ne da nga faram-fàcce, da nga leeral, te kuy faram-fàcce di leeral ku ne faw mu jariñ la ci xalaatam. Buñ ne masab imaam Maalik radiyallahu taala, wala ñu ne masabu Saafi, wala ñu ne masabu imaam Ahmad, wala ñu ne masabu Abu Hanifa, wax ci wax ju mel nii daan ne man xadis laa wax, waxuma masab, da ngay jàpp ne ñoom masab yooyu dañoo ñëw kon di indi loo xam dafay def tanaaxut ak alxuraan wala xadis. Déedéet, masab moom bu ñu ko waxee mooy loo xam dalay leeral alxuraan, dala leeral xadis, mooy la jàngal alxuraan, di la jàngal xadis. Léegi nag xadis bi moom wax it lu wér la, waaye dafa am lu ci mot a leeral, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi ñu jëlee ci moom nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, maanaam Muslim génn ko, Buxaari génn ko ci tarixa Xisaam. Xisaam ci bopp moo nettali jëlee ci Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu taala. Abu Hurayra nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man nasiya wa huwa saimun fa akala aw zariba fa yutima sawmuhu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Képp koo xam ne ci bëccëg koor da ngaa lekk wala nga naan, fekk nga fàtte ne yaa ngi ci koor, mu ne kon boobaa suñu borom si boppam moo la leel, na nga mottali sa koor, suñu borom moo la leel. Léegi xadis bi même masab yi seen wóote ci masala bi, nga xam ne am na masab yu ne bu fekkee ne dafa tey da ci bëccëg koor dafa juum jëfandikoo, kooram wér na te du fay. Te loolu mooy masab imaamu Ahmad ak masabu Saafi ak masabu imaamu Abu Hanifa. Ñoom borom ñetti masab yooyu loolu lañ wax, te ñu ko sukkandikoo ci xadis bii, ñu ngi sukkandikoo ci xadis bi, ndax ñoom ñu ngi gis ne ci xadis bi comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne fa yutima sawmuhu, kon kooram wér na. Ndax kon ginnaaw dana na mottali kooram, daal di wax baatu koor na mottali kooram, kon kooram wér na. Ndax buñu nee koor rek ñu jublu koor goo xam te ni wér, ndax ku dog moom nekkatul ci koor. Kon ñu ne comme que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne fa yutima sawmuhu, kon bu kooram wértoon du wax ne fa yutima sawmuhu. Loolu mooy seen digg ci xadis bi. Ñu ne kon boobaa daf koy mottale te ba tey bu koor gi jàllee du fay. Imaam Maalik radiyallahu taala ñëw moom tamit sukkandikoo même ci xadis bi, daane axakay dana continuer ci bis ba de, waaye bu koor gi jeexee dana fay. Waaye fa wóote ga nekk mooy fa yutima sawmuhu ci déggin bi, ndax ñoom Maalik bi ñëwee dafa wax ne fa yutima sawmuhu mooy comme que ci weeru koor la ñu nekk da te moom dafa lekk wala dafa jëfandikoo juum, kon dafa jëfandikoo juum, kon bu mu xotti war ma, bu mu continuer di jëfandikoo, bu mu xotti war ma, ndax ci weeru koor la ñu nekk, bu mu xotti war ma, na continuer ci bis ba, mais bu koor gi jàllee day fay, bu koor gi jàllee day fay. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne fa yutima sawmuhu, maanaam fa yutima imsaakuhu, bi maanaam fa yutima imsaakuhu, na continuer bu mu jëfandikoo, bu mu naan, ndax dañuy bañ mu xotti woor, xotti war mu, dañu bañ mu xotti war muy koor gi, ndax bëccëg koor ñëpp war ngay lekk, loolu xotti war ma la, dañu bañ mu xotti war muy koor gi, war muy weer bi, moo tax mu ne fa yutima sawmuhu. Waaye moom lekk na, te lekk moom ñëpp maase na dañ ñëpp xam na ne dafay yàq koor wala naan dafay yàq koor. Kon kooram moom bis boobu moom sarixa danaan ko bu koor gi jàllee da nga fay. Gis nga kon ñoom ñoo bokk même xadis boo xam ne ci lañ sukkandikoo seen wax. Te xadis bi it di xadis bu wér, ndax Buxaari génn ko, Muslim génn ko ci tarixa Xisaam, ñoom ñaar ñëpp. Xisaam jëlee ci Muhammad ibn Sirin, moom mu jëlee ci Abu Hurayra, Abu Hurayra jàng xadis bi, nettali xadis bi. Léegi tamit jëlee nañ ci beneen teggin boo xam ne xadis bu wér la, ci beneen teggin boo xam ne tamit ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra, mu ne man akala naasiyan aw sariba naasiyan fa innama huwa risqun saaqahu llahu fa yutima sawmahu wala qadaa alayhi. Wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, moom xadis boobu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa jëfandikoo ci bëccëg koor, lekk wala nga naan, fekk dangaa juum wala fekk da nga ko fàtte, maanaam na continuer kooram te bu mu fay. Waaye nag la moo tax seetlu mooy wala xadaa alayhi googu bokk ci xadis bi de, wala xadaa alayhi googu luñ ci boole la. Loolu za sala boo demee ci Minhatul Xalaam fii sarx Buluuxil Maraam da nga ko fa fekk. Saa sala li wér ci xadis bi mooy koo xamante ni jëfandikoo na ci bëccëg koor ndax xam ne wërsëg la, maanaam fenn moo xam wa risqun saaqahu llaahu ilayhi, wërsëg la boo xamante ni suñu borom moo ko wërsëgale, fa yutima sawmuhu, loolu mooy wér. Waaye wala xadaa alayhi googu dañ ko cee boole, bokkul ci xadis bi. Loolu borom xam xadis dëppoo nañ ci ne maanaam wala xadaa alayhi googu bokk ci, dañ ko cee boole. Gis nga ñoom bi ñu waxee loolu, moom imaam Ahmad ak Saafi ak Abu Hanifa, bi ñu waxee loolu sukkandikoo ci xadis boobu ne fa yutima sawmuhu, Ne kon boobaa dana mottali kooram te fay du ko ci war, bis bu wér na. Maalik ne dana mottali kooram ndax dañu bañ mu xotti war, waaye dana fay ndax sagam lekk na naan na. Ñoom ñi nga xam ne ñoo wax ne du fay, dañoo tourné dëgëral seen wax ci beneen aaya, te mooy suñu borom subhanahu wa taala aaya bi mu wax ne rabbana laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axta'naa, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu rañaane ci guddi l'Isra wal Mi'raaj, bi mu dajee suñu borom dafa waxante moom, ñaan ko ay ñaan, suñu borom nangul ko. Bokk na ci li mu ko ñaan, nee na ko: yow sama borom, sama xeet bi de, lépp lu ñu def ci njumte wala ñu def ko ci fàtte, bu leen ko jàppe. Ñoom nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo imaam Abu Hanifa ak Saafi ak imaam Ahmad, ne kon dëgëral seen wax ci xadis ci aaya boobu, ne kon suñu borom boo defee dara juum du la ko jàppe, ndax su yéen bu ñaan loo suñu borom xala arjax li gën a lëng mooy suñu borom nangul na ko. Kon sagam suñu borom nangul na ko, boo fàttee wala nga njuum, suñu borom du la ko jàppe, kon koor gi wér na. Maalik tamit ñëw dëgërale même waxam ci aaya boobu, même waxam moom it mu ñëw dëgëral ko ci aaya nga xam ne boo xoolee ñoo bokk benn xadis bu ñu sukkandiku, ñoo bokk benn aaya bu ñu dëgëral seen wax. Maalik ñëw ne aaya bi kay suñu borom li wax ne wala tu'aaxiz rabbana laa tu'aaxiznaa in nasiinaa, maanaam bu fekkee def naan dara, in nasiinaa aw axta'naa, bu fekkee ne dafa def dara ci kaw njumte wala ñu def dara fàtte ko, bu ñu ko jàppe. Bu ñu ko jàppe mooy lan? Mooy ëllëg bu ñu ci teg mbugal, bu ñu ko teg mbugal mel ni tey kon ñun ñoo ko tey. Ëllëg daal na nga ko woyofal sa kaw, bu ñu ci jàpp dara, bu ñu ci togg, maanaam bu ñu ci jàpp, bu ñu ci jàppee mbugal, maanaam bu ëllëgee yomal xiyaam bu ñu ci toppee dara, waaye moom kooram yàqu na. Gis nga Maalik fam loolu dëggal la waxam. Ñoom ñu gis ne kon ko suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom nangu na ko ñaan googu. Gis nga loolu kon dañ ci dëggalal seen wax. Maalik ne laa tu'aaxiznaa, maanaam li ñu ci jublu mooy bu ëllëgee bu fekkee dañ ko def ci njumte wala ci fàtte, bu ëllëgee buñ ci togg coona, bu ñu ci teg mbugal. Gis nga Maalik waxam jooju, gis nga loolu ni mu dëgëraw. Nga gis ne kon Maalik moo wax loolu, te Maalik sax moom doogu wax ko, ndax naa Rabi'a wax na ko, Ibnu Abi Layla tamit moom it borom xam-xam bu mag la, moom it loolu mooy masabam, moom loolu la wax. Kon lii ak wóote la boo xamante ne ji borom xam-xam yi, borom ñeenti masab yi, ku ci nekk yaa ngi leeral alxuraan, yaa ngi jàngale teg ko ci alxuraan ak ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bu ñu ne masab mooy lu lay jàngal alxuraan ak di la jàngal xadis, te ku lay jàngal alxuraan wala mu lay jàngal xadis ak ku lay jàngal mboolem fànn bu mënti noonu, ku la ko jàngal faw mu jariñ la ci xalaatam. Kon bu ñu nee masab, waaye nga dégg nit naan man xadis laa wax wala alxuraan laa wax, nga jàpp ne xadis wala alxuraan bu ñu ko waxee rek dafay wóotee xëy na masab, wala bu ñu nee masab da ngay jàpp ne beneen xalaat boo xam ne dafay wóoteeg, dafay def tanaaxut ak alxuraan wala xadis. Déedéet, bu ñu nee masab mooy loo xam ne moo lay jàngal alxuraan ak di la jàngal xadis, te xam nga ne ku la jàngal ku ne jariñ la ci xalaatam. Te borom xam yi seen wóote, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, seen wóote yërmande la. Te képp koo xamante ni ijtihaad nga def dara jublu ci rek lu baax, suñu borom subhanahu wa taala li mu ci wax: man tatawwa'a xayran fa huwa xayrun la. Képp koo xamante ni def nga dara la yéen ji rek moo ci am solo, ak la ngay def nga teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee ne ijtihaad nga tamit, doon da nga ijtihaad mu dëng tamit, suñu borom dana la ci fay yi bu ëllëgee insha allahu taala, ndax innamal a'maalu binniyaati. Te ñoom moom ay nit lañ de, dañuy maxsum, dañuy juum de, waaye xeet yi moom ngir nga fekk ci masab boo xam ne da cee wax dara ci kaw njumte moom dana jafe lool, ndax ay borom xam-xam, ay borom xam-xam lañ, duñ kenn duñ ñaar. Lu loo xam ne nit da ko cee wax mu xaw a daxiif wala xam ko teg wérul rek, ay moroomam si boppam ñoo ñëw dajji ko. Bu ko defee ci loolu lañ continuer di ci dimbalante, di ci continuer, di ci continuer, di ci dimbalante ba gis xalaat ba gën a jub daal di koy topp. Kon buñ nee masab wala buñ nee masab, saa soo déggee masab rek mooy lu lay jàngal alxuraan ak lu lay jàngal xadis.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.